Gannaaw ba ñu dem ci boutique La Solution bi nekk en face Walfadjri, am na ndoxum siti.
Mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom. Dem leen si réew yi, numéro yi téléphone yooyu di daw. Démb yaakaar naa wax naa la am na ku ñëwoon réew moom, yaakaar naa mi ngi fi. Ki fi ñëwoon de Belgique.
Belgique.
Waaw.
Ko kan la?
Belgique.
Waaw, Belgique sunu waa ji la.
Waaw, ñëwoon na fi démb. Kon numéro yi téléphone yi jaar leen fi ngeen di si woote. Am na si réew yi nga xamante ni numéro yi téléphone yaa ngi noonu di daw.
Xaaral, kii daal li bërëxal moo leer.
Non, garaawut, baal noonu. Numéro yi téléphone yi di daw, di ngeen di xool ba gis numéro téléphone boobu yi réew bi mu doog ngeen sa naaj ngeen woote ca.
Waaw, maanaam daal ñi ñuy liggéey ndool ñi ngi foofu ci suuf.
Waaw, da ngeen di xool ndànk rek, bu ngeen xoolee ndànk da ngeen ko.
Di ngeen dajeeg réew mi ngeen ne.
Réew ma ngeen nekk.
Waaw.
Waaw, bu ngeen demee ba xalaat ne war ngeen cee am. Bu ngeen xoolee ba écran bi da ngeen gis réew mi ngeen nekk am na fa wala amu fa.
D'accord.
Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Am nañu hémorroïde.
Hémorroïde bu nekk si biir wala si biti, si kàttanu Yàlla li ñu lay jox da koy saafara.
Estomac.
Si kàttanu sunu borom da nga tàggoog moom.
Asthme.
Si kàttanu Yàlla boo ñëwee fii tàggoog moom.
Ballonnement.
Daw leen ngeen jël si ko.
Sànq xar.
Am na fii si bitigu solution.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëkk nga dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu.
Ñu dem ci solution plus.
Am na fii si bitigu solution yow mi gisee mbaax muy metti.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ.
Karaw guy dagg di ruus.
Loolu dakk na ak bitigu solution.
Ñoo ànd ak yéen ci loolu nga xam ne nag mooy loolu yi, ku ca bëgg da ngay daal di woote ci numéro yooyu nga xam ni mi ngi noonu ci bàyyi écran bi. Bu dee nag fii ci solution, 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50. Ñoo ngi fi ba 16h incha Allah. Bu ngeen dikkee di ngeen ñu fekk. Lu may 16h30 nag dañuy fay téléphone yi, tëj li nga xam ne mooy yëf yi ba subaateeg jàmm.